Moom lañu war a waxtaane. Ñu ne Alquran dañ ko war a firi. Ñoom nee ñu Alquran, gannaaw suñu Boroom dafa tànn waxi arab, xeet wi nga xam ne ki Alquran wàcc ci ñoom arab la, te arab yi ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a waar, wa anzir ashirataka laqrabina, ay arab lañu. Dañ fa jógee giiram gépp waa Màkka ba muy génn Màkka, ay arab dong lañu. Arab yooyu nag, ba ñu gëmee lislaam, ñoom ñoo xeex ba yaatal lislaam, dugal ci waa Irak te duñu woon ay arab, waa Iran te duñu woon ay arab, waa Misra te duñu woon ay arab, waa Suuriya ak Lubnaan ak ñooñu ñëpp. Ñu ne suñu Boroom gannaaw dafa wax ak doom aadama yi, li mu wax war nañ koo xam, war nañ ko jéem a xam, xam ko. Ñu tegtaloo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne bu jógee Faris, maanaam iranien, di laaj Alxuraan na mu demee, ndax moom xamu ci dara te bëgg a tuub. Ñu tekkil ko yennati aay la tolloog ñett, ñeent, juróom ci làmmiñu perse. Ñu dellu tegtaloo ne gannaaw Alquran suñu Borom daf ko wàcce te nit ñi dañ ko war di durus, te durus gi liy njëriñam moo di, maanaam durus gi mooy jàng, jàng gi liy njëriñam moo di nga mën a teewlu. Te bala ngay mën a teewlu da ngay xam maanaa yi. Boo xamee maanaa yi, xam gi nga ko xam mooy gën a dugg sa xol, gën a nooyal sa xol, sa ngëm gën a dëgër. Indi ay tegtal yu bari yoo xam ne ci anam googu la féete. Ne kon Alquran dañ koo war a xam, te buñ ko firiwul duñ ko xam. Am na ci ulama yi ñu bari ñoo xam ne ci wet googu la ñu jëm, ba ñii saraa nañu Alquran, ñii firi nañ ko. Firi gi sax nii ci di ko jàngale moom daanaka ci taarixu lislaam xamuñu ko, waaye saraa gi moom yàgg nañ koo def te bari na. Traduire ko nag ci yeneen i langue it histoire la am bu gudd boo xam ne biñ ko njëkkee fekk na sax am na ay benn benn, am na ay tubaab yu ko def yoo xam ne tàggoowuñu, dañ ko def clandestinement, maanaam ci nëbb. Waaye biñ ko njëkkee posé ci Misra, ndax waa Égypte d'accord nañ ci ñu traduire Alquran ba mu nekk lu officiel, lu nit ñi sañ, ñetti jataay toog nañ ko ca, bu ci nekk nanguwuñu, am ñuy campagne di propagande di wax nit ñi njëriñal ñu traduire ko ba ñu dem ci traduire. Waaye Alquran lu kenn mun la traduire la, ndax leer la, ndax ni nga xam ne noonu la ko saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxe, nit ñi di ko dégg, di daanu, di tàggoog seen sago, di tuub, na muy duggee seen xol, boo ko traduire ci beneen langue du duggee noonu xolu nit ñi. Bu fekkoon ne jamono ji sax yaatuwaay gi mat na ko. Am na jamono bu nu wees fii ci Sénégal, ci Dakar gi, booba defe naa ne Dakar booba Soleil bi tuddul Soleil, defe naa ne Dakar Matin la tuddoon, titre boo xam ne bis bu nekk pour ou contre la désarabisation de l'islam. Loolu xew-xew la fi woon boo xam ne jamono ji du nu may nu dem ca. Ñi nga xam ne daal jaar nañu ci jublu ci wetuk nañu traduire, nañu firi Alquran, seeni lay yi ngoog, am na yeneen yu ci des. Boo seetee am na téere yu bari yoo xam ne nasaraan yi, maanaam tubaab yi daal ñoo ko bind sax. Am na histoire yoo xam ne yu bari nekk nañ ko ci li ñu jëlee ci saxaaba yi. Ñi nga xam ne nag ne ñoom ñemewuñu Alquran te duñ ko firi, duñ fekkee fu ñu koy firee, nee ñu benn li ma waxoon sànq ne Alquran ci yonent bi lañ ko wàcce, wàcce wuñ ko ci nit ñi. Tey Alquran suñu Borom dafa ne yonent bi: "Inna sanulqi alayka qawlan saqilan", noo ngi wàcc ci yow wax ju diis. Mel na da nga ne ko wax ji diis gi, misaal nu na mu diise. Mu ne: "Law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah." Alquran ji buñ ko wàcce woon ci kaw montagne bu dëgër, nga gis doj wi di fet tëdd ci suuf maasalaw ngir ragal Yàlla. Mu ne kon loolu lu diis la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam mu misaal diis gi moo di bu aaya daan wàcc du taxaw, du toog, day tëdd, ñu sàng ko, du mën a diju, du mën a taxaw. Jamono yi nga xamee ne tàmm na wàccinu Alquran ci moom, ba muy war ci gëléem gi, aaya di wàcc, bu waree ci kaw gëléem gi, bu aaya dee wàcc, gëléem gi da ngay gis tànk yi lox ba muy yis ci suuf, bu gaawul yis rek tànk yi damm, ndax diisaayu aaya yi. Te moom kat dékkuwul aaya yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko dékku, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko dékku, diisaayam tax na gëléem gi mënatu koo àttan.
Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu aaya daan wàcc, ku mu teg poojam ci sa kaw pooj, bu aaya ji wàccee, boo ko fequl mu damm, sa pooj day damm ndax diisaay bi doo ko attan. Ñooñu ne Alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcce ngir mu leeralal nu sunu diine, waaye nun mënunoo xamee ci sunu diine ci Alquran, ni ma ko waxee woon sànq. Ndax Alquran dafa ne: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ñu ne nag Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun. Beneen riwaaye ne lil qurani xaddun wa matlaun, benn bi ne lil batni batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Xaraf bu mu ci Alquran am na biir ak bitti. Baat bu nekk am na biir, biir booba am biir, biir booba am biir, ba muy juróom-ñaari biir ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam génn na ay yoon fekk saxaaba yi di werante ci ay aaya, mu mer ba ku xool kanamam xam ne kii ku mer a mer a mer la. Mu ne leen: ndax lii lañ leen digal, fab téere Yàlla bi di fab lii di dóor ci kaw lii? Li alakoon ñi leen jiitu mooy lii. Def leen li leen Alxuraan digal, bàyyi leen lim leen tere, doy na leen ci. Tëkku yooyu ak rëy rëy yooyu ak loo xam ne dafa am biir, biir ba ama biir, biir ba amati biir, biir ba amati biir, ba muy biir muy juróom-ñaar. Am na ñoo xam ne tax na ñoom ñu ragal a firi Alquran, ñu ragal a firi Alquran, ndax Alquran suñu Borom dafa ne: wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. Wa raasixuuna jooju waaw wi am na ci ulama yi ñu ko def ataf, arfu atafin, waaye istinaaf la ko ñu ci gën a bari def. Suñu Borom dong nga xam taawil ja yowmal xiyaam, taawil ja yowmal xiyaam lay feeñee. Ñooñu nag nga xam dañoo ragal Alxuraan, nee ñu suñu diine buñ ko bëggee xam ci xaddis lañ ko mën a xamee ak ci wax yi way dégg ñu xaddis. Alxuraan nañ koy jàng di ci waaroo, ndax luñ ci dégg tey buñ continuer di ko jàng di gën a ragal Yàlla, suñu xol di gën a leer, ñu di ci xam leneen lu wuuteeg li woon wala lu féete kaw li woon. Kon tadabbur boobu ak tafahum boobu moom la ñu ci sant. Ñoom ñu daal di taxaw foofu gàttañ lu ci ne nun day ku ñeme Alxuraan yaa ko ñeme, waaye nun ñemewuñ ko, kon duñ ko firi. Kon Alxuraan ulama yi ndax laaj boobu laaj nañ ko ñaari yoon, moo xam ne bu ci nekk jamono bi mayul ma yaatu ci. Waaw, kañ na nga pare? Waaw, d'accord.
Nee na suñu Borom nee na: na ngeen ma xam door may jaamu. Muy laaj nag ba xam jaamu Yàlla ci Alxuraan dong lañ ko mën a xamee wala ndéet, ndax ñoom ñi koy wax ñu ci bari dañuy wax ne nit a nga lay tere firi Alxuraan, waaye balaa pare wax la, waaye nit a nga lay tere firi. Waaw, mu ne suñu Borom nee na: na ngeen ma xam doog may jaamu, ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Muy laaj nag ndax jaamu Yàlla Alxuraan dong lees ko mën a xamee am ndéet, ndax nee na ñu bari dañ lay wax ne ku la tere firi Alxuraan it, moom balay pare wax la ne la suñu Borom nee na nangam nangam. Waaw, laaj bu gudd la nag, dana ñëw par détail ndax dañu bañ koy.
Li mu wax ne suñu Borom nee na: na ngeen may xam soog may jaamu. Xam Yàlla ay étapes yu dul jeex la, jaamu Yàlla ay étapes yu dul jeex la. Xam Yàlla, nit ki fu muy tàmbalee wut xam-xam, tàmbalee ci xam li ñu farataal ci moom moo jiitu. Xaraam na ci moom mu jéem a xam leneen te xamul li ñu farataal ci moom, moo di na muy jullee, na muy woore, na muy aje, na muy joxe asaka ak yi ko lislaam sant yépp. Loolu moom la war a njëkk a xam. Loolu fu mu koy xamee? Mënu koo xamee ci Alxuraan mukk, mënu koo xamee ci Alxuraan. Wax naa sànq ne leen Alxuraan nee na nu julli, waaye waxunu nanuy jullee, waxunu xamaluñu rukkoo ak sujjóot ak nañ koy matale, waxunu waxtu wu nekk ñaata rakkaa lay doon, waxunu lu nuy biral ak lu nuy yàlla, waaye noonu ko xamee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam. Li ñu tuddee maanaam sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëfee sax ca, ak loo xam ne jëfee nañ ko fi moom mu bàyyi ko ca, ndax moom sañu la gis lu ñu jëfee te du dëgg mu noppi ca, sañu ko. Loolu moo nu xamal suñu diine. Kon Alquran ji bala nu cey mën a xam dara, jàng arab. Bu nu jàngee arab, arab ya nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alxuraan di wàcc, ñi di ko dégg di tuub, wala ñi di ko dégg di nangu, naan lu mel ne wax ji Muhammad di wax kenn xamul lu mu doon, wax ju yéeme la, ju doy waar la. Ba Boo tuubul it da nga nangu ne bis boo ci xuusoon tuub, boo ko digloo lu bari da nga tuub, nga jàpp ne ak njabar la sax dawal. Arab yi xamoon nañu loolu, ndax quraanan arabiyan waxi arab la. Noonu ko ku gëm ak ku gëmul di déggee di ci waaru, moom nga dégge ko noonu di ci waaru, te mooy ni ma waxe woon, tadabbur ak tafahum bokkul ak di ko firi, bokkuñu. Li tax ma ne la firi mi fa nga toll nga koy firee, te fii nga toll bu fekkee ne jaamukatu Yàlla dëgg, bu ëllëgee nga weesu ko. Ma ne la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaañu Yàlla yépp ñu naan ñuy tuub naan seeni bàkkaar, bàkkaar yi ni mu demee moo di fi seen xam-xam toll woon ci Yàlla, fañ ko tegoon ba ñu buñ toogee ab diir weesu ko, ba nga xam ne fañ tegoon Yàlla dañ koy tuub di ko réccu, weesu ko weesu goo xam ne dañ koy jàppe ne bàkkaar la, di ko balu suñu borom. Ndax dégg nga ni ma wax?
Waaw, dégg nañ li nga wax.
Waaw.
Maanaam ñu bari dañ la tere firi alxuraan te bala ñoo pare wax la aaya.
Waaw.
Na suñu borom nee na nangam.
Mooy li ma wax léegi, ma ne la arab yi, yow mi jàng arab xam nga arab, arab yi dañoo dund arab, muy seen làng, ñu xam arab, daawuñu ko firi. Waaye ma ne yéeme gi mu yéeme, wuute gi mu wuuteeg wax yi, niñ ci ni mu leen daan yéeme ba ñu jaaxle, ba ñenn ñi di tuub, ñenn ñi di daw, defe ne ak njabar la. Yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla ba noppi te am nga xam-xam, nga yër alquran. Alquran dafa am aaya yoo xam dafa, alquran dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun. Xanaa xam nga ne nit ki nga xam ne dafa am cangaay te war a sangu te mënu la sangu, araam na ci moom mu fab kaamil bi wala mu tari alxuraan lu bari, waaye may nañ ko ñetti aaya ak ñeenti aaya ak yooyu mu di ko jàng. Kon ki nga xam ne day def istishhad, mu wax ñetti aaya wala ñeenti aaya yoo xam ne sax du ko firi, loolu kay moom jotewul ak firi alxuraan ji dara. Ndax boo gisee ñu ne laa yamassuhu illa al-mutahharun, ulama yëpp daje nañ ci ne kaamil bi yëpp la, laa yamassuhu illa al-mutahharun, waaye ñaari saar ak ñetti saar ak ñeent, ñaari aaya ak ñetti aaya ak ñeent mën nga amee cangaay laabuloo sax nga jàng ko, may nañ la ko. Kon bokkul ak alquran yëpp nga jàng ko.
Waaw, nee na loolu la ci teg, mu ne te nun ñu jàpp ne nit Yàlla yëpp nga xam ne ni am nañ disposition ci seen borom bañ juddoo, muy ñi nga xam ne nit Yàlla yu ko jege leen yëpp dañoo ragaloon alxuraan, ba dongo yu bari ñoom dañ daan dégg ñu ne Sëñ Tuubaa da daan tere firi alxuraan radiyallahu anhu, te ñu bari di waare toujours nit ñi di leen dégg. Nee na ñoom dañ ne Sëriñ Tuubaa kat masula tere firi alxuraan, ndax moom gisuñu fenn fu mu bindee tere firi alxuraan, te ñun gis nañ nee na fu mu bind ci Masaalikul Jinaan bi muy lëm lim ngën ji xam-xam moo di gannaaw tawhid tafsirul xuraan la ci teg. Te nee nañ daal dañu bëgg képp koo xam ne nii mën nga leen a wax lu gën a leer ci ne Sëñ Tuubaa daana ko tere, nga mën leen a jox dalil bu wér.
Waaw, ma ne Sëñ Tuubaa xam ne lu mu daan digle, xam ngeen ne ñu nekk ci yoonam bi te di ay borom xam-xam lool, bari nañu lool. Damay laaj ndax ma dugg ngeen jàkkay Tuubaa jumaa ja ba fekk kuy firi alquran, muy ci koor muy ci lu dul koor wala déet? Ndax dem ngeen Gede gis ñuy firi alquran ci koor wala lu dul ci lu dul koor ñu di ko firi wala déedéet? Ndax feneen foo xam ne itam boroomi xam-xam yoo xam ne ay murid lañu fekk dem ngeen fekk ñuy firi alquran wala déet? Li ma leer moo di ne bu fekkoon ne digle ne ko, kon jàkkay murid joo dem fekk ñu di ko firi. Man waxuma ne alquran bu ko kenn firi, dama ne ulama yi dañ cee wuute, ñii nii lañ gise, ñii nii lañ gise. Dama ne Sëñ Tuubaa bokk ci ñi nga xam ne ñemewuñu alquran di ko firi. Li nga xam ne nag moom la wax ci Masaalikul Jinaan, benn du waxi Sëñ Tuubaa ci boppam. Sëñ Tuubaa waxul bayit woowu naan wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa al hadisu qaalahu Daymaani. Kan mooy Daymaani? Muhammadul Yadaali Daymaani moo ko wax, Sëñ Tuubaa waxu ko. Dama ne bayit woowu Sëñ Tuubaa waxu ko, dafa rotal waxi Muhammadul Yadaali Daymaani, indi li gën ci xam-xam, ba mu ci jógee indi li gën ci jëf. Loolu la def. Ba mu ne, ba mu waxee tawxiid, tawxiid dafa xóot, waaye daf cee am loo xam ne farata la. Ne tawxiid, tasawuf ci biir tawxiid la dugg. Tawxiid boo seetee Masalikul Jinaan dafa wax ne taw wa baadu fa tawxiidu lil xismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa saani taarufun kiran bayaani wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila xususa qad intama.
Sëñ Tuubaa dafa ne tawxiid ñaari xaaj la. Tawxiid boo xam ne ñëpp a ko bokk, mooy amatu naas yi, nit ordinaire yi ñëpp. Yàlla kenn la, tàmbalewul fenn, du yemi fenn, kenn sàkku ko, sàkkul boppam, jekkiwul jekki am, du lot, lépp lépp lu am moo ko def, te amul dara luy dox ci nguuram gi toll ne pepp suuf te du moom la moo ko namm mu sob ko. Ba masalay tawxiid yi ñuy jàng jeex. Yooyu nga xam ne li taxoon ñu sos ko moo di philosophe yi daan weranteeg ñoom di poser ay questions, jullit ñi seeni ulama di leen tontu ba seen tontu yooyu bari ba mujj nekk ab xam-xam, ñu def ko mu di ay téere ji di ko jàng, di ko jàngale ngir défendre, ñu ngi ko tuddee ci tubaab l'apologie défensive, pour défendre tawxiid ji la. Noonu nga xam ne tawxiid noonu la amee nag loo xam ne mooy bitti bi, am na it loo xam ne mooy biir ba. Biir bi nag la wax ne dafa ne li anna tawxiida zawi takallumi hawaahu kulli muminin wa muslimin. Tawxiid bi nga xam ne ahlul kalaam, ahlul kalaam mooy l'apologie défensive jooju ma waxoon. Ahlul kalaam yi ñooñu di weranteeg falasife yi, maanaam philosophie yi, xam-xam boobu bu ñuy jàngale la, bu ñu tasaare la, ñëpp a ci yem, ku ne xam na ko, bépp jullit boo xamul nañ ko waxee fas nga ko ci sa xol. Mooy amul benn jullit bu jàpp ne Yàlla dana lott ci dara, wala dana umpale dara, wala dana tële dara. Noonu nag tawxiid demee nekk ñaari xeet. Li nga xam ne moom nga mujj wax mu tegu ci it, noonu la demee, ñaari xeet la. Bu fekkente ne tawxiid daf ci am foo xam ne xóot ca, yow gis nga naari gànnaar yi, baatu maa boobu, maaya, inna Allaha maana, maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabi'uhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum. Maa yi ànd gi tekki ànd, te suñu Borom wax ko ci Alxuraan lu bari. Amul ñaari nit ñuy déeyaale wala ñett, lu dul ñaari nit ñi lu dul maa leen ñetteel, ñett nit ñi lu dul maa leen ñeenteel, ñeent ñi lu dul maa leen juróomeel. Amul lu ko gën a néew wala lu gën a bari lu dul maa ngi ak ñoom. Suñu Borom ne ànd naa ko way muñ ñi. Ànd googu nag dafa posé problème bu mag ci gànnaar diggante borom xam-xam yi. Li ma lay wax ne Alquran, suñu Borom dafa ne minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxra mutashabihatun fa amma alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Alquran bu ñu la nee alif laam mim, amul kenn ci fuqahaa yi ku xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu Borom jublu. Xaa mim amu ci kenn ku ci xam lenn. Ayin siin qaaf alif laam raa taa haa kaaf haa yaa ayin saad, amu ci lenn luñ xam. Dañu naan Allahu a'lam bi muraadi, Yàlla xam lam ca nam. Maa jooju baat yi mel ne moom ci Alxuraan a ngi ne gàññ. Mufassiroon yi liñ koy firee, kii daf koy firee lii, kee firee lee, kii firee lee, nga xam ne xamuñu ko. Bu ñu ko xamoon du ñu wuute. Dëgg genn la. Waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya, biñ ko indee, Sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu Borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef, ku xamul jëmmi Yàlla ja nam demee, mënuloo xam ànd ga nam demee. Te wax ci tawxiid ak wax ci Alquran day rekki gëm, loolu la leen wax. Looloo gën a wóor, day rekki gëmuk nit ki. Kon Alquran lu doy waar la. Maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkat yi ak aarifoona billaahi yi. Suñ Boroom ku xamul jëmmam ja na mu mel, mun loo xam na mu àndeek bindeef yi. Loolu lu doy waar la, lu mat a seet la. Kon suñu Boroom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid, lu mat a teey la. Ulama wi jàmbaar nañ, ndax buñ fi nekkuloon lu bari lënt. Fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi, ndax Alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi. Loolu ulama yi ñoo taxaw taxawaay boobu, ay làmp lañu yoo xam ne dañuy leeral diine ji. Suñu Borom nag dafa bind jaam ñi, wuutale leen, wuutale leen zahir, wuutale leen baatin, wuutale leen ci diggante bi, kenn ku nekk ak fam la teg. Ulama yi boo demee abu kii Seydina Malik, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Shafii, ay nit lañ ñoo xam ne ñoo dënd diine ji. Ay ulama yi lañu yoo xam ne ñoo samp ngir yi nga xam ne ci la ahlu sunnati ñëpp nekk. Képp ku bokk ci ahlu sunnati, kenn ci borom ngir yooyu nga topp, ci ngir moomu nga nekk. Waaye indi wuñu détail yëpp ba mu jeex, ndax seenu dund matale wu ko. Seen jamono itam, ku ci dul Ahmad ibn Hanbal, xadis yi dajale wuñ ko daje gu bari goo xam ne masala buñ la laaj nga mën koo génne ci xadis. Imam Malik laaj nañ ko mat 40 laaj, mu tontu ci 18 yi ci des yëpp mu ne xaw ma. Imam Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne bi mu dikkee fekk nañu dajale xadis ba mu daj, laaj nañ ko 50 laaj Ci benn jataay xadis, laaj bu ci nekk mu ne xaddasani fulaanun, di wax na, di wax, di wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne kon ulama yi liggéey nañu liggéey boo xam ne ñoom rek a ko mën. Wax naa imam Malik noonu mu fekkee nit ki ci bàmmeel, ñoom ak seenug wet, aarifoon yi ak seenug wet. Kenn ku ci nekk nit ku suñu borom tànn nga yan la yan boo xam ne mission la la wékk nga war a doxal. Lii ixtilaaful ulama yi dañ ne rahmatun, seenu wuute yërmande la. Li war jaam bi wala taalibe bi, moo xam taalibe buy jàng la wala taalibe bi boo xam ne bii dafa topp ku mu yaakaar ëllëg la, moo di li ñuy wax at taslim. Taslim mooy mbir yi nga jébbal ko borom, bul diŋat, bul jéem a gëstu di wax. Am na yoo xam ne mënuloo faa àgg, la nga mënula xam boo ko jéemee xam da nga am bàkkaar, ndax da nga jàdd jàdd bu rëy. Ndax ndegam aalim bi ci boppam lañ ne iza zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Te nee ñu kat li kulli jawaadin kabwatun, li kulli saarimin nabwatun. Kon kenn ku nekk, nit ku ne da nga juum, te borom xam-xam bu juumee juumaale mbooloo mu dul jeex, ndax la mu wax moom àgguñu ci fuñ mën a contrôler ndax li mu wax dëgg la, fi ñu ko jëlee dëgër na wala déet, dañuy daal di jàpp la mu wax rek ñu dégg ko. Moo tax ñiy gëstu war a sonn te boole ci maandu ak teey, ndax reen lu mu jën jën benn reen nga ca suufam. Nit ki dana wax wax joo xam ne ñi koy dégg xamuñu ko, buñ ko xamul kenn ku ci nekk danga ci am sa xalaat, waaye bul ne kii kat mu ngi ci njuumte, man maa ne ci dëgg wala kii. Ni ma waxee rek, ulama yi daal ni ñu séddalikoo, ñi nga xam ne gis nañ ne dañu war a firi alquran, joxe nañu ay tegtal yoo xam ne moo tax ñu di ko def. Te ñi may wax sax, waxuma ñi koy firi nii, dégg nga, ci beneen langue, waxuma ñi koy traduire, ñi koy shara laa wax. Te li ci gën a bari, xam nga ne at tafsiru bil masuur am na tafsir yoo xam ne, tafasir yoo xam ne ci lu ñu toxal rek lañ koy firee, ay hadis ak i at tey kenn ci saxaaba yi wala seeni wax. Waaw, lu ñu ci mën a doon, alxuraan moom nanu xam ne rek lu doy doy waar la, kenn xamu ko lu dul suñu borom. Waaw, jéem a xam nag war na ku nekk bu ne man nag sama xalaat man ñemewuma firi alxuraan.
Waaw, ñii de waa Touba lañ, ñoo fi yónnee seen mbégte lool. Ku ñuy wax Alaaji Fàllilu Mbàkke, doomu Sëñ Abdu Wudoon Mbàkke ak mboolem ay xaritam. Nee na ñi ngi ñaan suñu borom yàggal la fi, ndax képp koo xam ne ni day bokk na ci borom xel yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ak sa ahlul jannati bul wa innama ay li yoona, ñooñu day wër nañ leen ne moom Sëriñ Saam amal nañu njariñ. Kon ñi ngi ñaan nee na suñu borom yàggal la fi lool te wéral la. Ah, gannaaw bi nag dafa am ay laaj yoo xam ne nii nee na laaju tasawuf la jëm ci xuqa, ndax dañoo mas a déglu sab kaset mu jeex ci minhum murabbin muraqin bi alin ak yu mel noonu. Waaw, andi bil ishaaraati. Waaw, dafa tàmbalee sax ci bopp way bi, kullun minal xawmi la wax, seyxun alimun warihun minhum murabbin bi ishkaalin wa alaati. Doog a ñëw ci minhum muraqin bi alin waxda abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Muy laaj nag nga defal nu ak leeral bu baax ci bayit yooyu.
Bindkat yi dañuy bind ci nekk ci wet ga nga féete. Sëñ Tuubaa jàng na lépp, xam na ko. Alaaji Maalik jàng na lépp, xam na ko. Waaye bu ñu seetee ne Sëñ Tuubaa lim bind tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a bari, li ci des jàngale. Jàngalewul fiq rek yem ci wala tawxiid, fa jàngale xaqiqa, jàngale sharia. Noonu nga xam ne ñoom ay mbooloo la ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñoo leeral diine ji, ñoo fi bàyyi diine ji ba léegi. Mag ñi ci nga xam ne mag ñi ci bari ci ñoom la ñu jànge. Sëñ Tuubaa dafa tënk xoqa, daf cee tënk tasawuf, ndax xam ngeen ne Masaalikul Jinaan la njëkk a bind. Masaalikul Jinaan bi mu koy bind mooy jamono yi mu jógee Mbàkke Bawal di ñëw sanc Daaru Salaam. Diggante boobu ña mu wàcce, ña mu tërbiyee ba wàcce leen ci diggante 4 at yooyu nga xam ne ci la doon wëndeelu ci réew mi di ziyaare ay wàll yu ak i boroomi xam-xam ñuy dund ak bàmmeel yi ñu fi nekkatul, di jël ay wird. Ngeen ne wirdu qaadir la njëkk a amee, nee nañ wird na ko 7 at, jàpp wirdu tijaan, wird ko, jàpp wirdu qaadir, wird ko ba bi mu demee ci géej gi te gi ne Sidna Jibril bi mu dikkee daf ko fàtteloo mboolem wird wala ñaan gu ko nit joxoon, gu ko doom aadama joxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam joxal ko boppam yooyu yëpp, te boobu joxal lu maaxuus. Xam ngeen ne Masalik ci 4 at yooyu mu doon wëndeeloo la ko bind. Bi mu àggee ak bi muy dem ci géej gi sorewul, booba 40 at la am. Bi mu bindee Masalik ba noppi, bi muy sanc Tuuba la bind Xoqa. Xoqa am na ci taalibe yu mag yi ñuy nettali ne alqaadi ma Jaxate Kala moo bindoon baatu xoqa bi rek jox ko ko, di ko nattu ba xam dana xam lim ci jublu wala déet. Waaye xoqa li ci nekk, bu fekkee ne ma Jaxate rahimahullahu taala moo ko sabab ci bind gum bind baat bu njëkk bi muy xoqa jox ko sëñ Tuuba, sëñ Tuuba bind ko, maam Cheikh a ko maas. Xoqal bukaaw ala saadat namwaati tabki laraadi alayhim ka samawaati. Boo ko seetee dakala waa nga lu rafet. Waa bayit yooyu, waaw, bayit yooyu mu daan tari léegi wala fal yi. Bayit yooyu mu doon jàngale ko sëñ Moussa Ka moo ko way maam Cheikh. Am na sax lu ko ci maam Cheikh jubbantil, ndax bi mu ne dëddoom nga ànd ak waare waak xaddis ja, dafa ne tax fu saf fu yonen ba tooga, ndax saf fu yonen ba tooga ak Xadija, di taf fu yonen ba tooge toogoon ak Xadija. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko tudd, du tudd kenn, kenn du ko dendaleeg dara. Da nga naan saf fu yonen ba toogan ak Xadija, mel ne muy wax ak Xadija, noonu la ko waxee. Bi mu waxee ne ku bëgg a gis ku amee may yu biiru, mën a defar ku amee moy yu biiru, ziyaare jël Muhammadu Saxiiru moo doon tey Muhammadul Kabiru. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne li mu wax, jéegoom yi jéggi na mbirum wilaaya, xam-xam bay raw na mbirum diraaya. Li mu wax ci wolofal la ba way na ko itam wayu arab boo xam ne dafa ne ñu tàmbali baat yi. Am na bopp ba tàmbali ba bi mu waxee ba naan déedéet, bi mu ne taxawal taxawal leen ma fàttali ko. Fa yaa ayyuha almahmudu anta kabiruna wa xayruka fi hada zamani saxiiru. Wa kam min fatan laaqita wa huwa saxiiru wa batinuhu inda al ilahi kabiru. Wax na lu rëy rëy la wax ne ko yow Mahmudu yaay mag mi, ku dul yow rek xalel la fi hada zamani, ci jamono bii nekk. Loolu rek doy na sëkk lu ne. Waaw, ma ne xoqa nee ñu maam Seex nee na doy na ab sëriñ. Xoqa, waaw, doy na ab sëriñ. Masaalik xam ngeen ne moo fàkk yoon wi, ndax yonent sëriñ bi bi mu koy bind dafa tàmbali yoon wi rek bi nga xamee ne daf daan jàngale di jàngale ba mujj ak jaamoom ëpp wàññi ak jotam ba jàngale bi des. Bi mu ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, ñi ànd ak yow na nga leen tarbiya li ñuy wax himma, ahlu tasawuf ñoo ko ñoo koy wax, ñoo ko xam, seen wax lay doon. Wala turabbihim bi darsi, waaye bu leen yare njàngale. Jamono booba nag la dal di tër Masaalik. Masaalik tàmbali woon na ko ba mu yàgg mu dog diggante bi ci ay xew-xew yoo xam ne jamono ji matu ko. Bi Masaalik àggee nag la résumé waat, dajale waat lépp nag na mu gën a gàttee, tànn maanaam yuur gi li ci gën a niin def ko muy xoqa. Waaw, xoqa nag boobu baat yooyu nga wax muy tudd gaa yi Yàlla yi nga xam ne yoonu tërbiya ñoo ko fàkk, nañu meloon ak nañu daan yóbboo nit ñi ci Yàlla. Moom la nettali ci xoqa ngir taalibe yi xeñtu ko jéem a jaar yoon woowale ñoom itam.
Kullun min al qawmi cheikhun aalimun warixun, minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati, minhum murabbin muraqin waxdaha, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Mu wane ne gaa ñooñu nga xam ne ñoom lay woy, te woy leen jubluwu ci lu dul feeñal melo wiñ melowoon ngir jàngale, ngir nit ñi bëgg a jaar, ngir nit ñi fas yéene jaar ci yoon woowule. Moo tax mu ne ndax jooy gaa yi Yàlla yooyu war na, ndax yell na sang yooyu nga xam ne dem nañu, nga xam ne suuf yi ak asamaan yi ngi leen di jooy, ndax nun war nañ leen a jooy? Tabki laraadi alayhim ka samawati. Mu ne man day abki alayhim wa arju fi lbukaay gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati. Man ne danaa leen jooy man, te maa ngi yaakaar ci jooy yi ma leen di jooy ngërëmal suñu Borom mi nga xam ne ci bëgg ko lañu réer ba sànku ci bëti nit ñi, gisatuñ leen. Ci la wax tàmbale nag di melal gaa ñooñu nu ñu mel. Mu ne képp ci ñoom aalim la ci zahir ak ci baatin, ndax dañu ne da ngay njëkk a xam sharia soog a jàng xaqiqa. Boo jàngee sharia te jànguloo xaqiqa, Imam Malik moo wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaq, faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Imam Malik moo ko wax. Kon charte la ci bala ngay dugg ci xam-xamu xaqiqa, na nga géeju ci xam-xamu sharia ba noppi. Mu ne gaañoo ñoonu la ñu defoon. Koo ci gis rek aalim la, borom xam-xam la, ware un ku sàmm la, ku sàmm ab gisam akub déggam, ay tànkam, ay loxoom, lépp loo xam ne lii lu jëm ci àdduna la wala lu dul noonu, sàmm na ca ba nga xam ne xam nañ yooyu mooy buntu xol. Loo xool ci sa xol bëgg ko, ci sa bët bëgg ko, mu dégg ci sa xol nga di ko fàttaliku. Loo dégg itam mu neex la, wala muy loo xam ne lii dafay waxtaane la nga bëggoon, mu daal di marqué ci sa xol, des ci nga di ko fàttaliku. Nga xam ne kon cër yooyu yëpp ñi nga xam ne ñooy buntu xol, te bu ci dugg ci xol nekk tâche boo xam ne day tax leeru Yàlla du dugg bu baax ci sa xol, ñoom dañoo sàmm woon ba nga xam ne yooyu yëpp muccoon nañ ci. Mu ne nag ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy tërbiyee nit ki ba mu àgg ci Yàlla ci ay sikkar, ay baati sikkar yi ñu leen di wax comme ni ma waxee woon sànq, ak ay aaya alxuraan wala ay xaal yoo xam ne dañ koy dugal ci ñoom. Mu am ci ñoom ñoo xam ne benn xaal rek la ñuy tërbiyaa, mel na que médecin boo xam ne benn piqûre rek la am, waaye boo ñëwee rek bu la ci piqûre nga wér ak jàngoro ju mën a doon. Minhum muraqin bi xaalin waxda abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, ak xam ne dana def tërbiya ak tarqiya yépp ci ay junj yoo xam daf koy junj sa xol xam ko, dootoo ko mën a bañ a def, nga jaar ca ba wér, mucc, mucc ci jàngoro yooyu yépp, wér ci jàngoro yooyu yépp, mucc ci lépp luy alke, texe wala nga xejj ci Yàlla. Minhum muraqin bi xaalin, minhum murabbin, bayt bi nga waxoon nag, waxoon sax, cheikhun alimun warun, minhum muraqin, minhum murabbin, minhum muraqin bi xaalin waxda abada, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Moom wax naa ko léegi. Ni ma waxee woon sànq, ni ma misaale woon ne aarif billahi boo agsee ci moom, ni médecin bi la passé visite, ni muy xamee sa jàngoro, noonu lay xamee sa jàngoroy xol laa wax, noonu lay xamee sa jàngoroy ruux, xam li dox si digg Yàlla, la tee mën a baax, mu jaar la ci yoon wi nga xam ne boo ca jaaree dal di baax. Bu fekkente ne da nga bëgg ñam trop, mu di la woorloo, booleeg tur Yàlla moom lay jox ak la muy waxtaanee ak yow muy dugg sa xol. Bu fekkente da nga bëgg daraja, muy sippi sa daraja, demal nga yalwaani, yalwaanali ma. Fekk yalwaan ji moom doyewu ko dara, yow la bëgg nga toroxlu rek wàcc. Wala nga ñëw mu xam ne yow mi kat da nga bëgg àdduna, mu xañ la ko li nga amee woon lépp, wala da nga bëgg alal, li nga amee woon lépp, mu ne la indi jox ma ko, nga jox ko ko, mu teqalee ko ci way ñàkk ñi wala way aajowoo ñi. Lépp daf koy def ba nga xam ne yow ci sa bopp boo amee, buñ la wanoon jóoru alal fii, da nga xam bi nga ci xam ne dërëm bi nga xam ne bu lew la ak bu lewul, day marqué nga janloog moom di ko gis. Wala muy bu bëggee jëm ci nit koo xam ne nitu Yàlla la, nga gis dërëm yi nga xam ne lewul di jooy, nga dégg yow sa bopp nga dégg jooy.
Waaw, benn laaj bu gàtt de des na ci, dama xamul nag buñ na. Waaw, kii nee na ab jullit naka la war a jëflanteeg ñi nga xam ne dañuy yàq diineem?
Ci jamono ji, ndax nee na am na ñoo xam ne sax fii ne bu ci joxe loxo geeg yooyu, boo joxee nit loxo ci góor ak jigéen, dañ naan la yow da ngaa bokk ci dayre sàngam, wala da ngaa tardé, da ngay roy mag ñi wala nangam. Laaj na ba ci biir, nee na kuy roy mag ñooñu nga xam ne dañ fay nekkoon, lu ne dañ la koy askane. Muy laaj nag gone guy roy mag ban njariñ la am, maanaam gone guy mag mag la yooyu.
Waaw, gone gi de bu dee mag maglu ci mag maglu ji lu dul am diine ak bañ li mag ñi daan bañ, mag ñi jub laa wax. Bu àdduna bépp daje woon di ko xasit, bu mu am complexe wacc la mu amee woon. Misaal naa ko fi de ci ay yoon sax. Bu fekkente ne nag nit ki dañu ne day mag maglu ci bëgg a jox boppam cëru mag te àggagu ca, wala mu yóotu loo xam ne àggu ca, moom sikk la, ayib la. Ndax mag ñi buñ ko waxee, mag ñi baaxoon la ñuy wax. Ndax naka jekk jullit ak yéefar nekk fi, jullit bu farlu ak jullit bu sàggan nekk fi. Waaye ñi ñuy roy dañ leen di tànn, dañ leen di xam. Mooy ñi fi nekkoon di nit diine ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom, ñi toppoon ci ñoom ñëpp ñu jub lañu, te ay nit Yàlla lañu. Ñooña ak ñañu yaroon dañu leen war a roy, ñooñu lañu war a roy. Boo xamee nag yow lii baax na, xanaa waruloo am ñàkk fayda. Li la wóor ne baax na, ay say moroom wala ñu la mag wala ñeneen ñëw, yow sa bopp ñu di la ayibal, naan la da ngaa tardé, wala yaa ngi topp ñi nga xam ne seen temps wéy na, wala dox nañ seen temps ba mu jeex, ñu bëgg a yàq sa àdduna, nga dégg ko, gëm ko, da nga woyof bopp. Dama Yàlla baal, danaa ko faral di wax nag, wolof moom woyof bopp moom ci la gën a bare. Na ma man wolof laa, na ma wolof yi ci des baal, waaye dañ ne jàngoroom da nga koy xam, faj ko. Faral nañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde doomam tukkulóor, tubaab, naar, bambaraak yu nekk, te ñoo ñëpp kenn du ci tuddee wolof sa doom. Xanaa wolof ma gis ne même jigéen ñi, jigéen ñi xewat lu kenn wax mu saf xorom, ñëpp def ko xewat. Yére sax buñ ko kenn solee mu rafet, doo xam, doo seet jàpp na la wala jàpp la, ñëpp a koy daal di def rek. Bale jënde ko lu cher, balay am ñaari yoon ñu ne xew yi na bàyyi ko, duñ ko solati. Wala kenn kii xew la dal di def lu bare bare bari ci dépense, nga ne ah, diw def na ko, kon kat foo ko ma def lu mel ne li mu def. Yooyu yëpp woyof bu yàggu rek doon nañ fi wax mbiri yàq yi. Yàq alal daganul. Wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina. Israaf ci alal am na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko wattul yàq, bàyyil yàq. Mu ne ko ah, naa yàq am na sax ba ci ndox. Mu ne ko boo ne woon ca tàkku géej ga di as ca géej ga it yàq, boo yàqee yàq la. Kon nit ki, jullit bi dañ ko sant muy jiital xelam ci lu muy def, lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def. Bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def, daal di diineem day daal di wàññi ko, ndax bu ko defee day daal di réyal ci xolam lu matul a réyal, daal di woyofal loo xam ne gis na nit ñi woyofal ko rek mu woyofal ko te fekk lu diis la fa Yàlla. Gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéra dina wala tilim na, nit ñi xeeb ko nga xeeb ko, te xamuloo kooku fu ko Yàlla teg. Yaa ngi topp nit ñi rek, rus ngaa sax a ànd ak moom. Lépp woyof bopp la. Ndax dañ ko faral di waxee rek, xadis rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar. Bare na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara. Ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi, te zahir bi tuuti lañ ci xam, xamuñu baatin bi. Tax ñu ne rubba aduwin fil aba wa sadiqin fil xaba. Bari na xaritu Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ca poma muy fo, ak noonu Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk muy jaamu boroomam. Lu tax lu muy mujjee, nit ki li muy mujjee rek a takku, te feeg yaa ngi ci àdduna xamagoo looy mujjee. Gannaaw xamagoo looy mujjee, xamagoo yaa kenn ku gën ki gën a sàggan, xamagoo yaa moom ku gën, ndax xamuloo lu muy mujjee, xamuloo looy mujjee, te mujj gi moo takku. Xissa boobu nettali naa ko ba tàyyi moom it, defe naa ne ci Madina waa jooju ñuy wax Xasmaan, dégg ngeen ko ci kaset yi. Xasmaan moomu yaakaar naa ne sax xëy na am nañu ko fi déggul, waaye bari na ñoo xam ne ñuy déglu kaset yi dégg nañ xibaaram.
Mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool waa ji, fekk waa ji mu ngi ànd ak jullit ñi di jihaar, di xeex ak yéefar yi. Waaye bi xeex bi jeexee ba ñuy ñibbi, fekk am na ay blessures yu metti, am nañ ko ay jam-jam. Mu toog ba mu yàgg, jam-jam yu metti ci moom, mu dal di fab xeej bi, dal di lob boppam xaru. Fekk bi nga xamee ne mu ngi bëgg a dee, jullit ñi naan ko: "Yow santal Yàlla, yow am nga li ñuy wax shahada." Shahid mooy martyr, mooy ku jaay Yàlla sa deret ak sa bakkan ak sa alal ak sa ruu lépp, wacc sa kër fas yoonoo fa delloo, wacc fa sa alal amatoo ci soxla, wacc fa sa njaboot bëggatoo ko ngir Yàlla, jaay loolu lépp jënd Yàlla, dem di xare ji bëgg fa dee. Kooku mooy shahid. Ñu ne ko: "Yow nag santal Yàlla, yow shahid nga." Mu ne: "Ban shahid? Man xeexuma ngir dara lul Madinatul Munawwara, Madina ba Yasrib la tudd booba, Yasrib bi nga xam ne sama dëkk maam la, waa Màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu, loolu ma tax di xeex." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana, di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko, mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara. Naka noonu safaan bi, nit dina jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara, benn saa rek dese ko, mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana. Gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci, mujj ñu lu dul tuub, bokk ci borom maqaama yu koy, bokk ci saxaaba yi. Tàmbalee ci Sidna Umar radiyallahu taala anhu. Defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it, ndax Fatimatu bintul Xattaab, rakam bu jigéen boobu, Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl doon borom këram, moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati. Bi Seydina Omar jógee ne day dem rey ko, alayhi salaatu wasalaam, daje ku ne ko: "Yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik." Ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne ko: "Yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax, te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey, boo ko reyee da nga def Banu Hashim daañ la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si." Mu ne: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Fatima bintul Xattaab moomu day, di soxna Zeyd moomu day, dugg na ci diine jooju ngay wax." Mu ne: "Déedéet." Baax na. Fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud mu nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axirihi. Seydina Omar dégg na baat bi bi ñuy jàng suuratu Taaha, waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi, mënu koo teqantal. Bi muy ñëw, Fatimata bintul Xattaab dal di fab kayit wi def ci suufu tànkam, ci suufu poojam. Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu, nëbbu. Ndax Seydina Omar moom ku ñàng la woon, ku bari doole te soxor te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul. Bi mu agsee ne: "Ana li ma dégg lan la?" Ñu ne ko: "Dégguloo dara." "Da ngeen may fooye. Li ma dégg ci sama nopp laa wax, wax leen ma lan la. Yow dégg naa da nga tuub, yaag sa borom kër." Mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek, mu talaata ko, kanam gi di nàcc. Bi mu gisee nag deret ji, mu dal di daal xolam dal di yëngu, mu am yërmande. Daal: "Waaw, won leen ma li ngeen doon jàng, man defe naa sax man butul danaa tuub, danaa dugg seen." Ne ko: "Yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk." Mu giñ ne leen li ma wax dëgg la ci man. Bi mu waxee loolu nag, Seydina Abdullah ibnu Mas'ud laa wax de, Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñemee gën nag. Sayyidatuna Fatima bintu Xataab ne ko nag: "Lii alquran la, wax Yàlla, yow gannaaw tuubuloo, yéefar nga, sobe nga, duñ la ko jox mukk te sangu woo." Mu dem sangu. Sangoo bu ñëw nag, moom Seydina Omar bokk na ci benn benn yi nga xam ne mënoon nañoo liir, maanaam ñi feroon ijji ci arab yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkee, arab yi ñi ci mënoon a liir, maanaam Abu Sufyaan mi nga xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti, waaye ñoo bokk jamono, ci jamono ji mu nekkee lu mat 10 nit, 10 nit ak lu tuuti rek ñoo mënoon a liir ci arab yi, ñoo mënoon a jàng nii lu ñu bind. Xam ngeen ne mbindu arab mi, arab yi sosuñu ko, ñu ngi ko jëlee ci faris yi, waaye dañ ko doon jàng ay benn benn, am ñu mën a jàng ak ñu mënul jàng, maanaam ñu mën a liir ak ñu mënul a liir, waaye wax arab ji moom xamoon nañ ko, mooy seen langue. Bi nga xamee ne jox na Sidna Omar, bi mu sangoo ba noppi, bi mu jàngee, xol bi dal di wëltiku, wëlbatiku nag moom tamaaman, complètement. Mu dal di tiit nag, wax ji ni mu yéemee ak ni mu doye waar ak ni mu rafetee.
Mu dal di tudd baati seede yi ne tuub na. Ñu war ko yóbbu nag, ñu ne mu ne nag nañ ma woon Muhammad. Ñu ne ko ci kër Arqam ibnu Abil Arqam la nekk, boo demee fekk ko fa. Bi mu fëggee bunt bi, sallallahu alayhi wa sallam ne dem leen seet ku nekk ci bunt bi. Ñu di ko ni ci Omar ibn Xattaab, waaye buñ ko ubbee mu rey ñëpp, ñun ñi ñëpp lay rey, mu ngi yor jaasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga jaasi jooju mu yor, bu dikkee bu indee jàmm, jàmm la fi fekk, bu indee ay jaasim jooju lañ koy reyee, ubbi ko. Dal di jóg dajeeg moom. Bi mu ko joxee loxo rek, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di bëtt laal xol bi, mu dal di daanu ci suuf yu xaacu yuuxu, ñu yenu ko teg parce que mu dal di tuub. Kooku nga xam ne buñ nee Aboubacar, Omar lañ ciy teg, mooy ñaareel ci jullit ñëpp. Bu Aboubacar wee moom it moo ciy topp Omar. Te bi muy tuub fekk ne 39 jullit nekk ci lislaam, ñoom ñëpp mu weesu leen ku ci dul Aboubacar. Umayr ibn Wahb moo ko ñaareel, moom itam jóge na Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam fekk na doomam la ñu jàppoon ca xare ba, téye ko fa, mu nekk prisonnier de guerre, maanaam daal espèce de jaam daal. Bi nga xamee ne Umayr agsi na, mu ngi ràngoo jaaseem fekk, waaw danaa ko wax. Bi mu ñëwee, Sidna Omar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bii daal ñëwul lu dul lu bon, musiba dong ko indi, du nit ku baax. Bi ma agsee nuyoo ne ko waaw yow looy wut ak sa jaasi ji nga ràngoo? Mu ne sama doom ji ngeen jàpp ca xare ba laa bëgg ngeen wax lu ma koy jote ma jot ko. Ba mu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Omar daw jiitu ko ca ne ko Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw, nitu ay la, mu ngi gàddu jaaseem, li ko tax a jóg mooy sa bakkan bii. Ne ko bàyyi ko mu ñëw. Mu agsee ne ko yow looy wut si nga ne? Mu ne xanaa sama doom ji ngeen jàpp laa jot. Mu ne ko yaa gën a wax lu amul, yow nga toog ca mbestanum Kaaba ga, yaa diw ak diw ak diw, ngeen fàttali ko seen mbokk yi ñu reyoon ci Badar, ba nga ne tey jii kat biir suuf moo gën kaw suuf, maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci suuf si. Nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma, waaye kon danaa dem rey ko. Kooku ne la gàddul naa la loolu, danaa leen booleeg sama njaboot, duñ xiif duñ mar, dana du leen jot. Ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma, nga ne sa doom jee la indi. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah. Ba nuy waxante loolu kenn nekku fa ku dul Yàlla ak ñun ñaar ñi ko waxante woon. Kon yow mii yonent dëgg nga. Doxsuur bokk na si ñi jógoon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuub. Loolu lépp Doxsuur moom dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci benn xare, ñu dox dox ba mu xuus ci ndox, mbubbam yéreem yi tooy, mu dal di koy weer ci kaw benn doj, dal di sëweenu nii di xaar mu wow. Doxsuur agsi ak jaaseem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul dara, xàccu jaase di ji tiimale ko ne ko waaw yow Muhammad, ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey jii? Mu ne ko Yàlla sama borom. Bi mu ne Yàlla sama borom, mu tiit di lox ba jaasi ji wadd. Sallallahu alayhi wasallam daal di fab jaasi ji ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey? Mu ne ko kenn, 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 lu dul nga sarax ma ngir Yàlla. Yonent bi ne ko jéggal naa la, mu daal di tuub ne ko yow yonent nga. Waaw, moom de am na ñu nekk ci gannaawam noonu de, liñ may laaj xaw na ma tis, mooy mbirum maam Cheikh. Waxoon naa leen ne mbirum maam Cheikh daal neexul waxtaane ci mbooloo, waaye daal ñu ngi may bëgg a rey. Mbirum maam Cheikh daal man maa ngi defoon ne rek yaakaar naa ne kon daal, ah, lan? Ah, bu ci de benn laaj la. Kon ñu àggal boobu te dem ci bokk.
Mooy kooka.
Demal, demal ci bi nga nekk.
Boobu la, waaw, boobu.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh boobu la, waaw.
Waaw, lu ngeen laaj ci maam Cheikh, lu ngeen bëgg wax leen ko ci maam Cheikh. Maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la tuddoon rek, Babacar Mbaye baayam, maam Soxna Touré yaayam, lan ngeen bëgg wala lan? Maam Cheikh de, biñ ko laajee ne ko waaw, ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la? Mu ne waaw, boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yu Yàlla wooy agsi, nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ, da nga xam ne yow wàllu yu nga. Loolu de. Am ñu ko déggul. Dañu ne, am na yoo xam ne bëgguma ko wax de, yéen a ngi may forcé de. Dañu ne, na ma Yàlla baal, ba mu nekkee xale bu tuuti xamul dara, Buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan teen rek day seen aras ak kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur. Doy na, bokk na. Waay waay, sarax leen ma ngir Yàlla. Ma ne nee na boog bi nga xamee ne mi ngi nekk xaleel di jàng alquran, dafa daan fab mbubbam di ko muur ci boppam. Ñu naan ko: "Yow, sa bopp bi lu ci nekk?" Mu ne: "Booba dama àgg fa góor Yàlla ya àgg, nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis, mu war a kaala te aw ma kaala." Moom moo tax bi mu fi dundaatee 74 at mu ne: "Fa billahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdiya wal allu." Jéggi naa maqaamay góor Yàlla yépp, ci géeju jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naanu ñaareel. Doy na bokk. Lu desati mais loolu du ma ko wax. Waaw, baax na daal. Doy na, doy na sëkk, doy na. Waaw, kañ wax leen, waaw, kañ wax leen, jox leen ñi ñu wax.
Sëñ bi, mbokk yi, garaaw sant bis bi dañ na bisub sant maam Cheikh la moom, maam Cheikh ko moom. Dimbali ñu rek ngir Yàlla ak maam Cheikh, waxtaan na ci maam Cheikh. Gannaaw daal moom nee nañ bisub maam Cheikh la, ñu ko woote sant maam Cheikh a tax. Dimbali ñu, mosal nu ci. Xam naa duñ ci doyal, waaye nga mosal nu ci rek.
Waaw. Nee na. Nee na. Ndaxam ni ma waa àllaaxira xame, bu ma ko waa àdduna xame woon, kenn du denc dërëm tama ne fi. Doy na nag.
Déet, sañu ma ko, bàyyi ma toog nii rek. Ngeen jéggal ma, ma am ñaari baat yu ma laaj sëñ bi rek, ndax li mu wax sànq ne maam Cheikh kenn mënu ko waxtaanee, ndax maam Cheikh daf doon nëbbatu. Waaye comme Serigne Touba si boppam am na lu mu ñu si wax, te ku xam Baye Sam xool nii mu mel ak ñi maam Cheikh njabootoo ñëpp, ku boo xam ne maam Cheikh bu doon nëbbit feeñ na. Sëñ bi, dañoo bëgg nga mosal ñu si maam Cheikh, mooy suñu yaakaari tey ak ëllëg, may ñu si tuuti.
Asalaamaaleykum. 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 Benn baat rek, dégg naa am na ku ñëwoon di ko laaj: "Yow, sa taalibe yi fu ñu féete?" Mu ne: "Man ñi fi nekk ñëpp, réew mépp ay samay taalibe, ndax man maag Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñi fi nekk ñoo fi nekkoon, te ñoom dañ dem nañu bàyyi maa ngi ñoom ñëpp, dénk nañ ma seen ñooñ, kon maay sëriñu képp ku fi nekk, kon nangoo ku bañ."
Waaw, man laaj.
Bañ na ko ba daf moo tax mu daan joxe wird yëpp la daan joxe, wirdu qaadir, wu tiijaan, wu murit, wu saasili, dabaax yi, bépp wird rek daana ko joxe. Waaw, ndax
Sëñ bi, dañoo bëggoon nga wax ñu diggante maam Cheikh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen diggante nu mu meloon.
Ñeme ma ko wax, ñeme ma ko wax.
Doon daal yonent bi bu yem ci man képp.
Bul wax, bul wax.
Ngeen jéggal ñu ci intervention bi, waaye laaj bi dama ko yàgg a laaj depuis biñ tàmbalee waxtaan wi ba léegi, maa ngi ko bëgg a xam. Xëy na tontu li kii laaj bi àggul ci sëñ bi, mooy maanaam maam Cheikh, dama dégg ñaari wax yu mu wax ne ana raaytul muharrik. Moom moo ko waxoon sëñ Ibra Mbay. Muharrik mooy lan? Bi ci des nee na muhammad yu laa. Lan mooy muhammad yu?
Waaw, loolu mën nañ ko tontu. Gis naa muharrik jooju moom, man fekke wu ba mu koy wax, sëñ Ibra ko fekkee, moo ma ko nettali. Nee na daf ma joxoon benn téere bu ñuy wax Jaamiu Karamaati Lawliyaa yi, nga xam ne wàllu yi Yàlla yi fi jaar, kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi, moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yi wees yi wéy. Nee na bi ma ko joxee ba ca déwén sa, nee na bi ma ñëwee mu ne ma: "Xool nga téere bi ma la joxoon?" Nee na mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Gis nga, xam naa gaañu doy waar de." Nee na mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Waaw, koo ci gën a naw nag?" Mu ne ko: "Ah, man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma, ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu, lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddik rañaan gi. Ñu ne yonent du ko weesu, malaayika du ko weesu, wàllu du ko weesu, dara du ko weesu. Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu na ko." Mu ne: "Jaawastu sidratal muntaha wa jultu fil malakuuti wa fakaktu talsama sab'il masaani, wajadtu fihi arfan qad xaara fihi al jinnu wal linsu wa fakaktuhu fa fahimtuhu." Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa sidratul muntaha, wëndeelu naa ci pays malakuut yi, ma xotti tëlsam bi nga xam ne moom lañ tudde tëlsamu sab'il masaani, ma fekk ca xaraf woo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko, man ma xam la mu doon. Mu ne ko kooku daal bokk na ci ñi ma gën a yéem. Lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na sidratul muntaha. Mu ne ko: "Ah, xanaa man gis naa muharrik." Nee na nag laajuma ko nag muharrik lu mu doon. Muharrik nag li muy tekki ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp. Xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrik la. Xaw ma nag ban muharrik la jublu foofu laa ma ne. Ñaareel bi mooy, waaw, muhammadiyu. Muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu. Ñi nga xam ne sos nañu tarixa ñëpp muhammadiyu, ndax képp koo xam ne sos nga tarixa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wirdu wi, may la ndigalal joxe ko. Yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon, da nga nekk bopp yoon. Bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws, suñu borom donn loo ko xutbul xaws yi ko jiitu yépp day amee seen wird, waaye moom du nekk ci wenn yoon. Kooku muhammad yu dong lay doon, maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax gis dégg ngeen bi lu ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika dax siwaaya. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wird wi, daf ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ, bàyyil ñooñu ñëpp. Sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bañ ko fàtteloo lépp ko nit waxoon, li ko nit xamaloon ci wird, suñu borom jox ko, ba mu ko daataan jox wirdu boppam, daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci. Loolu moo tax muy wax ne li qutta ma faaqa bihi al-Jaylaani alayhi ridwaanu lazi alaani, li qutta ma faaqa bihi Abul Hasan bi xidmati nabi jaddil Hasan, tamamtu li bi ma bihi Tijaani faaqa wa kuntu li bil marjaani. Maam Cheikh itam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko jox wirdi yépp. Gannaaw nag yow da ngay nëbbu, doo xotti yoon, waaye wirdi yépp a ngi ci sa loxo. Loolu li ko firndeel li mu wax, li ma nettali sànq ne nee na mboolem ko fi nekk maay sëriñ, boo ko bañ ak boo ko nangoo, boo ma xamee boo ma xamul, ndax maak sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik noo fi nekkoon, kenn ku ci ne bi mu demee dénk na ma ñoñam, ñëpp ngi ci sama loxo.
Ah, maa ngi jéggulu, waaye damay laaj benn laaj, ndax maam Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaa nihayatun, nihayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Sunub tàmbalikaay mooy yamukaay wàllu yi, sunub yamukaay di tàmbalikaay yonent yi. Te ab yonent ñi ngi ci mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te téere yi dañu ne gannaawam beneen yonent dootul am. May laaj nag ndax maam Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet?
Gis nga, waxi wàllu yi dañ ne aqwaaluhum tutwa wala tunshar, seeni wax dañ koy taxañ, kenn du ko lemmi. Gis nga li sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan te Abdul Wadud da ko wax: kalaamuhum iza dahaaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Seeni wax bu la jaaxalee, yow mi xamul dara, waxal li Abdul Wadud waxoon. Abdul Wadud dafa ne woon waxi wàllu yi day man xaw ma ko, ndax ñoom ay wàllu yi lañu, man Abdul Wadud laa. Seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle, dañuy jommi. Gis nañ ci awliyaa yi ku ne ba ma nekkee ci berceau yonent yi la ñu toppoon ci man. Loolu lu ko mas a weesu. Gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci mbindum loxoom, loo xam ne duma ko nettali, ci yu mel noonu la.
Dégg naa ci mbiri maam Cheikh loo xam ne itam du ma ko nettali, yu demee noonu la. La ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam, nit ñi duñu ko xam, ñeneen ñi duñu ko xam, ñoom ñoo koy xam. Waaye li ñu wax rek dëgg la, waaye fa muy tegu nga dul xam. Ndax li tax sax ma gën a gàttañ lu ci yennati wax yi, nit ñi dañu dul xam fa mu tegu, ndax fekk nga xam tasawuf bu baax. Bi ñu fi nettalee ne Sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñu boroom 3000 at booba tënaguñu aadama, jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroomi xam-xam, nee ñu loolu taalibe yi rekk koy wax, waaye nekkul lu am ndax mënu la am. Waa ji ma ko waxoon mu ne ko waaw, kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi. Kon nooy def loolu? Suñu boroom nangu na sama ñaan, wuyu na ma 70,000 at te tënagul aadama. Xanaa 70,000 at moo ëpp 3000 at. Ma ne la ñoom seeni wax, wax la joo xam ne meneen keneen mënu koo xam. Ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm juñ la mën ne mu ngi nii, dama naan leen ko tariix ba mu ngi sama biir bii, soo lambee daj ko ci. Ki ne suñu borom jaar naa ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaar. Ki ne suñu borom maa ngi demee ak moom ni bépp demee ak daakaande ba, garab gi ak lii ciy jooyee di ci génn nañu demee ñoom ñaar, nan laa demee ak suñu borom. Loolu xelu doomu aadama waru koo jéem a xam, mënuñu koo xam, mënuñu koo xam. Kon loolu Abdul Wadud wax rek, te Sëñ Tuubaa nettali ko ci Masaalikul Jinaan: kalaamuhum iza dahaaka yaa balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud. Limaamu Junaydi bi ñu ko laajee aarif billaahi na muy mel, dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Fekk dañ ko ko njëkk a laaj mu ne kaana huna fa zahaba, ñu dellu ko ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun, ñu dellu ko ko laajaat mu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Yooyu yëpp fekk na nit ki li ñuy wax wusul dëgg bu ko ak bu àggee ci boromam ba àgg ci boromam ba naan ca géej ga, dëgg la, géej gi dañoo bari, naanuwaay yi dañoo bari. Moo tax wàllu yi ni ñu wuutee, ni seeni jëmm wuutee, seen biir noonu la wuutee, seeni naanuwaay ak seeni zawq, seen gustation noonu la wuutee. Léegi gis nañ Cheikh Abul Hasan Chazili, xutbul xawsu la, nee na juróom-ñetti géej laay naan, ñeent ñi ci asamaan, ñeent ñi ci suuf. Ñeent ñi ci asamaan mooy Jibril, Mikaayil, Israël, Israfil. Ñeent ñi ci suuf mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Maam Cheikh moom nee na ci géejug jëmm Yàlla yi lay naane. Yooyu wax ay wax la yoo xam nan ko bàyyi seen borom, ñoom ñi ko wax ñoo ko xam, buñ ci dugg, bunu ci dugg. Ndax waxtaan naa ci tuuti ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma sañaxal bu mu waxtaan ci mbirum maam Cheikh, ñu fab kaset boobu ci seenu ñàkk xam ak seeni sentiment yi personnel, tasaare ko ci fépp, wax ci lu nekk ba mu indi réaction yu nekk. Waaye bu fekkonte ne toog nañu ñoom ñooñu ñëpp sulli laaj boobu, danaa leen tontu tontu yoo xam ne daañu xam ne dañoo xamul dara, dañoo xamul dara, dañoo xamul dara. Sëñ Moussa Ka wax sëñ bi mu naan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Mag ñi fi nekkoon ñëpp borom xam-xam lañu, waaye teguñu ca baat, dañoo xam tasawuf lu mu doon. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Wax ñu toj sa gémmiñ. Waaye léegi bu fekkonte ne loolu rek la, wax na foo xam ne indi na tuuti réaction bi mu ne maqaamam jëylaane sa tàmbalik feeñ, karaamay tiijaane sa ban wa ngay xeeñ, te koo taf li sa lor wi tox ko bushra mu tàggoog lori dunya kazaaka uxra. Ah, waaye am na réaction, waaye ñi doon réagir it seeni xam-xama ci àggu rek. Tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf. Loolu moo waral ma ne leen kaset boobu réaction yi mu indi yépp, te xam ne dara jaru ko ci, amu ci lenn lu jar coow, amu ci dara lu jar mer wala mbëkki garab wala mbëkk ay miir. Benn, xamuñu dara ba noppi. Ñaareel bi, xëy na seeni sentiment yi personnel rek la ñu satisfaire. Waaw, loolu moo ci nekk, moo ci gën a am solo. Asalaamaaleykum. Léegi dax naa mën nañoo ñaanante tàggoo am.
Asalaamaaleykum. Dama amoon ñaari laaj yi ma bëggoon a laaj. Benn bi, waaw, ngeen may ñu tuuti, man ngeen may ñu tuuti ñëw ne waaw, xaaral ma yëgale ñaari laaj rek, sëñ bi yëpp tamit. Benn bi mooy fii sëñ Tuubaa di wax ne sàkkari ni rabbi indi junnihi ramo siyaarati ma indi indihi, mu ne suñ borom gërëm na ma ca kanamu kuréel gu tedd ga. May laaj kuréel googu gan la. Beneen bi ci des, ma dégg ci sa wax yow sëñ Saam, nga wax ni am na lu la sëñ Abdou Lahad mosoon a wax ci Mbindum Sëñ Tuubaa fi mu waxee naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytulaahil arama tarfahu malaikatu ila Tuuba wa fi rasulillahi sallam. May laaj ba xam loolu nan la demee. Inda jundihi, waaw. Ramo siyaarati ma indi jundihi jooju.
Ramo.
Siyaarati mu ni suñ borom gërëm na ko ca kanamu kuréel gu tedd ga.
Fatiha 10 Lixlaas.
Dafa amoon laaj bu ma doon bëgg a laaj, benn laaj bi ma ci gën a yitte rek. Fi Sëñ Tuubaa di waxee naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytulaahil araam tarfahu malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mu ne suñu borom bind na wax ni Seydina Jibril mu jël Kaaba ga, yonent bi nekk ci biir, ndi ko Tuuba. May laaj nag ba xam loolu nu mu demee, ak itamit diggante maam Cheikh Mbay Kabir ak Serigne Touba nu ñu nekkee woon ñoom ñaar ak nu mu demee.
Bismillah. Kataballaahu, suñu borom bind na nangam nangam nangam. Sëñ Tuubaa daf ko bind ci loxoom. Man mii ma teg ci sama bët ci lu bari. Sëñ Abdou Lahad, yàlla na suñu borom yokk leeram, mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari dañ fi daataan jóge. Benn bis mu ne ma boo dellusee Tuubaa danaa la jox ci kataballaahu yooyu nga xam ne sëñ bee ko bind ci loxoom lu bari. Noonu ma sëñ Cheikh Mbacke waxoon moom it, yàlla na suñu borom yokk leeram, ne ma bis ba ma fekkatee Touba xam naa ne ku bëgg téere nga, téere yi ma amee bari na, danaa la ci jox lu bari. Loolu moom Yàlla dogalu ko ndax dafa dal di fi jóge diggante bi. Katabalaahu yooyu moom laa waxoon sànq ne gis naa ci yoo xam ne du ma ko wax taalibe yi sax, du ma leen ko wax murit yi sax, du ma leen ko wax. Waaye yaakaar naa ne loolu ku xam tuuti ci tasawuf, yaakaar naa ne même tijaan yi sax, waxuma murit, taalibe murit yi, waaye tijaan yi ak xaadir yi daañ ko mën a nangu, ndax tijaan yi bu ñu xamee ne bu ñu lalee malaanu wasifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, daañu xam kon xam nañu kon sallallahu alayhi wa sallam xam ne ni ma waxoon sànq ne béréb ak jamono dañ koy lalli, day am diggante yoo xam ne béréb amu fa jamono, maanaam distance amul. Moo xamul distance penkook soo yem ci moom. Te ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dooleem xajul ci àdduna. Amma Sëñ Tuubaa li mu bind ci loxo boppam, ku xam bindam xam ko. Suñu borom ci boppam moo bind ma ne te ba mu ko bindee la am baytullaahil xaraam, malaayika yi ñoo koy yëkkati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci biir ba indi Tuubaa, indi ko Tuubaa, ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër Kaaba gi. Dégg nañ Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu ne biñ ko laajee lu tax ajiwoo, mu ne man atuufu bi baytillahi wannaasu nuwwamu kama taafa baadu alqawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al yawmi wal yawmu rubbama ataani baytullahi min mawdi yajri. Man bu may wër Kaaba gi nit ñaa ngi nelaw, mu ne ku ñëw ci néegam fekk ko fa de. Mu ne waaye loola booba ba may xaleel la, waaye léegi kay néeg baa may siyaare si, Kaaba gay may siyaare si. Kon xaadir yi mën nañoo gëm loolu ñoom itam. Kon bu Sëñ Tuubaa bindee ne malaayka yi daañu yëkkati Kaaba ga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ca ba indi ko Tuubaa, ma siyaare yonent bi wër Kaaba gi. Maam Cheikh ñu ne ko yow de lu tax aji woo? Mu ne waaw, ñay aje ak ña Kaaba gay fekk si ku ci gën a foor. Ne ko ñooñ Muhyiddin Ibn Arabi fi mu tibbee ne mooy xatmul wilaaya, xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu woote na ko, Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko. Ibn Arabi dafa wax ne moom dafa gis ñëw taxaw ci kanamu Kaaba gi, Kaaba gi par brique yi ñu ko tabaxee di détaché, brique bu nekk jóge place am ñëw wët ko, moom wër ko ni ñuy wëree Kaaba gi, delluwaat place am ba brique yi mat, mu des béréb bu benn brique boo xam ne dara néew fa, moom ci boppam ñu def ko muy brique wurus, brique or, mu dikk ci palaasu brique boobale mottali ko. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne yonent yépp ñi ngi mel ne tabax bu ñu tabax ba mu àgg, mu des nag béréb boo xam ne dara nekku fa móol, man ma ñëw mëdd béréb boobale. Mooy di Ibn Arabi jëlee ci na mooy xatmul wilaaya. Loolu bi mu ko waxee fekk na Alxakimu Turmusi dafa waxoon ne xatmu bi dana ñëw, bu ñëwee xam nga ne Cheikh Ahmad Tidiane laaj nañ ko ndax xatmu bi moo féete kaw, mu tekki na ne moo féete kaw bépp wàll yi, mu ne ko, mu ne déedéet, Booba moom wooteegu ko, mu ne tekkiwul ne moo féete kaw bépp wàllu yu budul moom kat, waaye dafay benn martaba boo xam ne moom dong moo koy jagoo. Muhyiddin Ibnu Arabi bi Alxakimu Tirmisi ne xatmu bu ñëwee sama tur lay tudd, maa ngi laaj 600 laaj wala 60 laaj, goreetuma ci, astaghfirullah al azim. Xatmu bu ñëwee moom rek moo koy tekki. Bi nga xamee ne Ibnu Arabi ñëw na te Alxakimu Tirmisi Muhammad Ibnu Ali la tuddoon, moom Ibnu Arabi tudd moom itam Muhammad Ibnu Ali, bokk ak moom tur, ba noppi tontu laaj ya, ba noppi gént noonu nga xam ne noonu la nekk moolu wurus mëdd place bi nga xam ne benn mool nekku fa woon, mu jëlee ci ne mooy xot, mooy xatmul wilaayati. Cheikh Ahmed Tidiane moom it dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko yaay xatmul wilaayati. Awliyaaw yi seen mbir dafa duggante, kéemaane, yéeme, doy waar. Am na ci ñoo xam dañu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin rek te doonuñu ko ci saahir, ak ñoo xam dañu ko doon ci saahir ak ci baatin ci kem lañ ca yelloo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo doon lépp, xel xalaatu ko. 1000 malaayika ak 1000 yonent ak 1000 waliyu, bu ñu leen séddale woon benn pepp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ñu seey, alayhi salaatu wasalaam. Gaa ñi nga xam ne nag taxaw nañu taxawaayam ci àdduna bi, ñëw benn mu sant leen ñu sos yoon wala mu bañ leen koo sant. Bu leen santee ñu sos yoon, ku leen weddi weddi mel ne weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne doon nañ ko zahir ak baatin, mu wax loo leen ne leen wax leen ne man maay nangam. Bu fekkente ne nag suñu borom daf leen a indi ci àdduna, ndax am na ñoo xam ne alali suñu borom dong la, xajalu ci jaam ñi, daf koy nëbb jaam ñi. Am na mala wàllu yoo xam ne suñu borom daf leen di réyal ba xamal lépp lu mu bind te nga nar a texe, xamal leen ni leen kii nitu Yàlla la, wàllu yu la. Am ñoo xam daf koy xamal malaayika yi rek, du ko xamal nit ñi, ak ñoo xam daf koy xamal lenn ci nit ñi, xamal ko malaayika yi, ak ñoo xam ne dana ko nëbb nit ñëpp, xamal ko malaayika yi rek, ak wàllu yoo xam ne suñu borom daf koy nëbb ba ci malaayika yi, ba ci kiraaman kaatiboona yi nekk ci mag gi nit ñi di bind seeni jëf ak seeni wax, duñ ko xamal, duñ ko def leen ko, def leen di nëbboo, duñ ko xam. Kon suñu borom ay mbiram dafa doy waar, te loolu tax weddi dara gënu ko dig réer, ndax suñu borom tabaaraka wa taala tuuti la indi ci àdduna, te lim ci indi daf ko nëbb, ndax secret yu bari xajul ci àdduna, xajul ci àdduna. Dañuy wax ne am na ci ulama yu ñu wax ne bu fekkonte ne tuuti ci nubuwa feeñal nañ ko, kon wilaaya yàqu. Bu fekkee ne tuuti ci wilaaya lu toll ne zarra feeñal nañ ko ci, sharia yàqu. Loolu kon lu doy doy waar la, doy waar la, ku ko xamul mënu koo dégg, mënu la dugg boppam. Waaye mbir la yoo xam ne ni ma ko misaale woon sànq rek, nekk yi mos suukar, nekk ci réew moo xam ne xamuñu luy suukar, boo leen waxee ne suukar neex na, suukar neex na rek nga leen mën a wax. Buñ la nee prouvé ko wala ñu ne la démontré ko, doo ko mën. Li nga mën, li nga mos mu saf, yow xam nga ko, waaye mënuloo koo xamal keneen. Noonu rek la. Lu ci nekk nag gëm rek a am, ki gëm day gëm, ki gëmul gëmul. Waaye nekkul loo xam ne nag lu ñuy wan mbindeef yëpp la, ndax même nubuwa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, am na ñu nangu, am na ñu nanguwul. Am na ñoo xam ne adduna bépp mënuñoo fexe ba dugal seen bopp ci ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni. Ak ñoo xam ne ni ko Alxuraan misaale rek, yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: maa daawtu qattu ahadan ila lislaami illa walahu kubbatun illa Aba Bakrin. Musuma woo kenn ci lislaam lu dul njëkk naa diital lu dul Abu Bakrin. Kooku mooy yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu, ak ku ko doon. Abu Bakar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee woote, fekk ko ci tukki. Bi mu ñëwee ne ko: dégg naa de ñu ne nee nga yonent nga. Mu ne ko: waaw waaw. Mu ne ko: ah waaw, ndax mën nga ma koo leeralal? Mu ne ko: ah, mas nga maa xam ci wax lu amul? Mu ne ko: déedéet, mukk. Waaye nag dafay mbir moo xam ne dafa diis diis goo xam ne fokk nga am foo ko teg. Mu ne ko: wax nga dëgg, waaye la nga waxanteeg làbbe ba ca réew ma nga demoon, lam la waxoon, xanaa da nga koo fàtte? Mu soog a mu dal di tuub, ne ko: waxoon na ma ne bu ma ñëwee danaa fekk yonent boo xam ne mi ngi tàmbalee woote, wax na ma turam, wax na ma turu ndeyam ak turu baayam, yow mi kon d'accord. Ah, loolu Aboubacar Jaar-jaar boobu mu jaar ji mu jaar, yeneen saxaaba yi mënuñu caa jaar, bën bënu pusa la xat na. Waaye nga ne lu nekk ci loxo Yàlla la, mu di ko jox ki ko soob. Noonu ma waxoon sànq it ne Omar mi ñëw fekk 39 tuub, mu ñëw matal leen 40 te raw leen ñoom ñëpp ba mu des Abu Bakrin. Nga ne lu ko suñu Borom defal la. Waaw, kon nga ne leen suñu Borom moom, alfadlu an alfadla bi yadillahi yutihi man yashaau. Ngëneel mi ngi ci loxo Yàlla, ku ko soob la koy jox, ku ko soob rek. Amul qaida, amul benn régal boo koy nattee, ka soob Yàlla rek, te kenn xamul kan la. Wàll yi nag mooy rek xaritu Yàlla, amul màndarga. Wilaaya amul màndarga bu ñu mën a takkee ne ku ko mel wàll yu nga, déedéet, amul. Waxoon naa sànq, waaye imaan mooy tomb bi, cercle bi ko wër mooy salaax, moom itam beneen cercle bi ko waraat mooy wilaaya, moom it cercle bi ko waraat mooy nubuwa, moom itam cercle bi ko waraat mooy risaala. Kon risaala lu sori la. Waaye nag dañu wax ne ni ma waxoon sànq ci saxaaba yi ne kenn mënu leen a jot ci jëf, waaye mën nañ leen a jot ci martaba. Martaba moom mi ngi aju ci tabeg Yàlla gi, Yàllaa koy maye rek. Waaye jëf nag, ni ma waxoon ne jëf dana rëy ndax fañ ko jëfe, dana rëy waxtu wañ ko jëfe, dana rëy béréb bañ ko jëfe, dana rëy la tax ñu jëf ko, dana rëy ci kañ ko jëfal. Ba pepp zarra tollu ne xubba wala mu ëpp ko, yooyu moom moo koy waral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi doon wax naan naa leen waxtaan ci maam Cheikh, ñu jéggal ma rek, xëy na du ñàkk bis. Waaye xam ngeen ne tudd naa fi ñu bari. Waaw, tudd naa fi nit Yàlla ñu bari. Gis nga, man képp ku suñu Borom yëkkati, yéene naa la lam la defal, te buñ ne ma woon ne yokk mu aju sama coobare, ma nangu ko. Te kenn ku ci nekk it lu ma la xamal ci lu baax danaa ko wax. Ah, am na fu ma féete, waaye nag Yàlla ci boppam laa bëgg. Yàlla nag kon ku mu bëgg rek war naa ko bëgg. Képp ku bëgg Yàlla, képp ko yaakaar ne Yàlla bëgg na ko rek, bëgg ko. Loolu mooy dëgg. Te jullit ñëpp nga yéene leen jàmm, yéene leen yiw, bul fexeel kenn pexe moo xam ne day yàq. Ah, kan ci?
Waaw, ma ne ñi ngi jéggalu nag, ñu bari seen laaj mënta daje fii, waaye koo xam ne ni xam nga suñ place, boo ñëwee sëñ bi neen ko waxee sànq, lim def ci bande ëpp na 600 di dem, ku ci ñëw laaj boo bëgg am na ca bande ya. Ñi ngi jéggalu nag, dana gàtt, waaye ngeen maase xam ko ci ne liggéey bi muy def, kaset yi moo ci gën a tuuti. Traduction yi, comme ni mu ko waxee, mi ngi koy def. Képp koo xam ne ni bind nga lu mën a jëriñ diine, traduire na ko, jëlee ko ci làkku arab, def ko français, ñu bari di ci mën a jariñu ci seen diine. Kon mépp la fi nekkal, diine jëpp la fi nekkal. Nañ ñaan mu yàgg fi te suñu Borom wéral ko. Ah, gannaaw loolu nag, laaj bi nga xam ne maa ngi koy laaj, dana gàtt waaye dana am njariñ ci ay jullit, comme ñun ñëpp ay jullit lañ. Te déggoon nañ sëñ Abdou Lahad waxoon ci jamonoom ne suñu Borom dafa bañ yàq, bañ ki yàq. Réew mi nag léegi dem nañ ba dëkk bu mag bu ne xewle fa jafe, dëkk bu mag bu ne xewle fa jafe na. Loolu ñu bari yóbbante nañ di ko laaj. Ñu bëggoon nag bayit yooyu ma xam ne gisoon naa ko man ci Fatalasim, ma jël ko seetal ko ci sama xalaat, laaj ko sëñ bi, muy maqafatu chammi wa bul mathi li shaxsi yoosi baani ku la xub bëgg tagg ak ragal ŋàññi. Ndax ñu bare bari léegi bu ñu xewlee dañuy dem ba buñ ci defut lu bari dañu bañ ku leen ŋàññi wala ñu ragal bañ ay tagg ak yooyu.
Waaw, bayit woowu mi ngi nekk ci Fathul Azim boobu maam Cheikh def. Maam Cheikh ci boppam de moo ne ma bi mu koy bind 20 at la am. Mooy Fathul Azim boobu fi mu waxe maxaafatu dammi wa xubbul madxi li shaxsi yujibaani kulla qubxi. Ragal ŋàññ ak sopp tagg dana yóbbe jëmm mbon gu nekk. Ndax bu fekkente ne yaa ngi bañ ku la ŋàññ ba bëgg a daw di topp bànneexu mbindeef yi, da ngay dal di sàggane maanaam ndigalal Yàlla. Bu fekkente ne nit ñi ŋàññ la, da nga koy wattandiku. Rawatina jamono ji nu nekk, yi gën a bari ci li nit ñi bëgg, suñu Borom tere na ko, diine bañ na ko. Bu fekkente ne nag nit ki dem na ba nga xam ne ragalul nit ñi, Yàlla dong la ragal, soxlaalul nit ñi, Yàlla dong la soxlaal, booba lay mucc ci loolu. Mucc nag ak bépp tolluwaay bu baax bu doom aadama di toll, bu jullit di toll, du nelaw rek yeewoo ca. Ay effort lay def, maanaam day góorgóorlu di bëre, di xeex ak bakkanam ba wam cay àgg. Waaye na wóor nit ki ne feek mu ngi xalaat ne bu ma defee lii nit ñi daañu ko gisee nii, wala daañu ma ci wax lii, wala ñemewuma koo def ndax nit ñi, demagul fu sori. Bu fekkee ne itam mu ngi naan bu ma defee lii du leen neex, Wala dana leen naqari, demagul fu sori. Ndax bu fekkente ne adduna bépp daje nañu def loola loo xam ne lii xam nga ne lii sa diine nangu ko, adduna bépp donte dañoo yor lu ñu lay jox, amee lu lay lor itam, boo ko defee rek àgguloo ca àgguwaay ba, mu yées nga ko lool. Loolu mooy maanaam maxaafatu dammi wa xubbul madxi li shaxsi yujibaani kulla qubhi. Saaba yi dañ koo leeralal, ndax biñ leen di naq ci ndox, di leen teg ci doj yu tàng, di fab ay doj yu dëgër, ay bloc, di leen di ko teg ci seeni dënn, di leen xiifal, di leen maral, nangu seen lépp. Booba ragaluñu nit ñi ŋàññi leen, ragaluñu ñu mettital leen, ragaluñu daray nit ñi, ndax ragal Yàlla. La ñu bëggoon itam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ne ko dañuy seet bu fekkente ne dangaa tawat, daanu dajale docteur yi mën a faj yépp ci àdduna. Fekkee ne dangaa bëgg a nekk buur, nun ñëpp daanu daje fal la nga nekk suñu buur, du ñu def dara lu dul nga ñu tàggale ba nga d'accord ci. Bu fekkee ne léegi dangaa am alal nga ñàkk bëgg alal, daanu dajale nun ñëpp suñuy alal boole ko jox la te nga bàyyi li ngay def. Mu ragal Yàlla tax xubbul matxi wala xubbu nafi wala dara taxul mu muy wàññi dara lu mu leen tomb ne leen buñ ma tëraloon fab jant bi teg ci sama ndeyjoor bi, fab weer bi teg ci sama càmmoñ ngir ma bàyyi lii, du ma ko bàyyi mukk mukk, lu mu mën a doon rek naa ko def. Loolu rek mooy boo ko defee maxaafatu dami wa xubbul matxi génn nga ca, sori nga ko lool. Naka doon nag siddiq moom martaba boobu lay taxawee. Moom ba mu fi jógee di dem ci géej gi te àggagul martaba boobu, siddiq boobu ak war na ca. Maam Cheikh nag moo wax bayit woowu ca jamono yi mu amee 20 at: maxaafatu dammi wa xubbul matxi li shaxsi yujibaani kulla qubxi.
Mooy maanaam dañ ne xew la ci dëkk
Waaw, xew yi, waaw kañ.
Lu tax xew la jafe?
Xam naa ko.
Ñu bari dañu bañ ku leen ci ŋàññi wala ñu ragal ku leen tagg.
Waaw.
Waaw.
Xew yi, d'accord, yéen moodu yi ngeen baal ma, yokk ngeen ko. Moodu yi yokk nañ ko ndax dañuy jógee Italie wala France wala Amérique wala Espagne, indi xaalis bu bari, daal di am fi soxna, daal di génne millions yu bari, daal di def lu rëy rëy, ñëpp di ko waxtaane. Kii nga dendal moom day liggéey di fayu weer, moom salarié la, loolu mënu ko. Ah, ñi mu diggaaleel ñu di ay jigéen du ñu mën a muñ loolu. Ñu naan suñu nawle yi dañ ni ree, barki démb la fi diw def nangam ak nangam. Ah, xubbul matxee ngoog ak maxaafatu zammi, loolu lu muy jur yàqu-yàqu lay jur. Ndax benn nit ki bu mu topp am amam def lim man lépp, yàqu-yàqu lay jur. Sharia l'islam, alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wala tubadir tabdiran innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaan li rabbihi kafuran. Bul sax saxee alal, sax saxee alal kat ñi koy def mbokki seytaane lañu, te seytaane kat dafa weddi boroomam. Wala tajal yadaka maxlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsuran. Bul tàllal sa loxo ba mu ëpp, di joxe rek ba mu ëpp. Bul téye sa loxo itam bañ a joxe dara. Suñu borom bañ na nay, bañ na kuy yàq. Kon ni nga xamee ne dafa ne sallallahu alayhi wasallam xayrul umuri awsatuha, li gën ci mbir yépp mooy lu digg doomu. Nit ki na seet li yàlla rek, ndax lépp lu muy def daf ko war a natt ci àndaari sharia. Ndax dañ wax ne siraatul mustaqim, wax nañ ko ba tàyyi ci ay waxtaan, dafa mel ne karaw bu gudd bi nga xam dañ koo tàllal nii ba mu dem, ñu taal fii taal boo xam ne dafa jege karaw bi te àggu ci, taal fii taal boo xam ne dafa jege karaw bi te àggu ci. Taal bi dafay gudd, ñaari taal yépp ànd ak karaw bi ba fa mu yem. Léegi fi gën a sedd mooy diggante bi nga xam ne taal bi ci sa ndeyjoor ak bi ci sa càmmooñ ñoo tolloo képp. Loo jeng lu tuut tuut jëm ci sa ndeyjoor, dal di gën a jëm ci safara wi féete sa ndeyjoor. Loo jàdd tuut tuut, loo wacc wacc tuuti tuuti karaw bi féete nii, lu mu tuuti tuuti, yaa ngay gën a jege safara si ci sa càmmoñ. Nee ñu loolu mooy siraatul mustaqim. Moo di lépp sharia dafa natt jikko yépp, bépp jikko boo xam ne yaa ngi koy jëfe nga natt ko ci àndaari sharia, mooy bu mu ëpp te bu mu yées. Suñu borom dafa bañ ñi ëppal, bañ na ñi yées, bañ na yàq. Bu fekkente nag alal gannaaw day layoog boroom ëllëg, te 15 bu dugg sa loxo da nga wax ëllëg na mu duggee sa loxo, nu leew nga ko amee wala déet, na mu génne sa loxo it dañ la koy laaj, nañu la laaje ni mu duggee sa loxo, ci loo ko def. Fekkee ne da nga koo defoon ci israaf, moo di yàq wala puukare wala nañ xam ne maa mën lii wala maa am lii, bu keroogee moom alal jooju ci boppam moo lay njëkk a njat.
Jàng ngeen ne mu ko waxee ci suur tawbati: allazina yaknizuuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alimin yawma yuhma alayha fi naari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ñu ne leen: hadha ma kanastum li anfusikum, ne leen nag fazuqu ma kuntum taknizuuna. Kon baax na, jeex dafa gàtt, weer jamono bee gàtt mooy.